Protecteur et le miséricordieux, qui nous recommande de sentir aimer et d'être fidèle à sa religion divine. Par la reconnaissance que nous voudrons rendre hommage à quelqu'un, le fondateur du mouridisme, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim.
Sindidi Allahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu.
وبك خدير وبسؤيب وإسماعيل يا الله.
Borom baax lii du neen faal yàlla la su doon neen faal du sorey maam laay la waaw góor laay la suuru faal laay la borom baax baak naa la faal dangay daan mbër fa diiwaan ngay bëree maam laay la faal laay maam sey jaay laay la borom baax aduna bi faal amul solo soo ko amee amul solo maam laay la waaw waaw maam sey jaay baax aduna bi faal amul solo soo ko amulee amul solo maam laay la waaw góor maam si Njaay borom baax baak naa la faal dangay daan mbër fa diwaan ngay bëree maam laay suuru faal.
Maam soxna, ana ndongo yi? Wool ma leen ñu ñëw ñu waxtaan tuuti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sang bi, soxna yi, sëñ bi nee na su ngeen paree si liggéey bi ngeen wuyu ko.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, soxna yu tedd yi ak sang yu tedd yi. Ñun de ñoo leen woolu woon di leen wax ni maanaam ci seen biir kat daa am ay gan yi nga xamante ni ñëw nañ fi tey, te tamit ni ngeen di liggéeyee doy ko, ni ngeen di waxee doy ko, ni ngeen di demee ci mbedd mi doy ko, ba tax na moom mu bëgg a ñëw bokk ci yéen, ngeen doon ay xarit, bokk kenn ki ngeen gëm muy Xaadimu Rasuul. Ba pare nag moom xamul lu bari ci Maam Bamba. Léegi nag yéen laa bëgg ngeen xamal ko lenn ci Maam Borom Touba. Kenn ku ci nekk ca la nga xam nga jox ko. Bu ñu paree ñu continuer, incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi, pour wax si loolu dinañu neex lool sax. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Il est né en 1853.
Ah, man may dégg dafa mel ni si sëñ bu mag bi la ñuy waxtaan. Ah ah, ma dem xool, ma dem xool, ma dem xool.
Il était face aux Blancs par une mission miraculeuse. Sa mère nommée Sokhna Mariama Bousso Diariyatullah. Et son père s'appelait Mamour Anta Sali Mbacké. Que la terre leur soit bien légère. Jërëjëf.
Ahmadou Bamba Mbacké di Khadim Rassoul, mort le 19 juillet 1927. C'était un théologien, juriste, musulman et soufi. Il est l'une des figures les plus importantes de l'islam de la région, en qualité de fondateur de la confrérie mouridisme.
Ci Serigne Touba, jëf bi leer, xol yi féex, ba tax mbégte màggal teeru, tax ñu am mbégte ba di ko waajal. Ci Serigne Touba, li nga war doon ak diine ji, def nga ko ba mu jeex tàkk, ba tax Yàlla fay la lii, te ku Yàlla fay nga jëriñ.
Maam Borom Touba dafa wax ne nañu topp Yàlla, topp ay ndigalam, moytu seytaane te bàyyi terey borom, te jéem a roy ci nit ñi yiw ñi, te jéem a roylu képp kuy xeex islam.
Touba dafa bëgg nit ku jàng xam-xam, ndax da koy juñu ci wax yu bari, te gën di mi nef dafa wax ne man araada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man araada al axira fa alayhi bil ilmi, wa man araada huma maan fa alayhi bil ilmi. Kenn du ko ngàññi ci xam-xam.
Kon jàng farata la ci képp kuy ndaw, ndax nit ki bu sàgganee ba bànneexu 5 minute yàkkal ko dignitéem laa jural kersaay giiru dund. Waaw, ndax loolu jar na ko?
Déedéet, da lay tardeel rek.
Kon nag laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi du jaa fa sayandaam.
Bamba jubóog boroomam ci lépp lu mu digle. Bamba jixaat ak noonu Yàlla ji ci jéere ji ak ci géej gi. Yàlla dogal mu moom jamono, seytaan ak bànneex bakkan. Ku leen fittal daaneel nga noon yu bon yi. Bu dul woon ak demu Bamba ca jixaat ga, wolof nasaraan dee, ñun ñëpp dem njiiraani.
Ànd ak jigéen ñi dem nasaraan yi. Keroog lu góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, kenn xamatul dëgmal jëm ca borom ba. Ci lislaam jooy yëkkat fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba ñaan lool, ñaan Yàlla loolu pour xeex ko. Seex Bamba ne man maay Xaadimu Rasuul ci ñun ñu ñuul.
Xaadimu Rasuul dellu wax ni Yàlla doy na ma te man tamit doyloo naa ko. Bu leen jeng mukk jëm si ñuy tooñ, ndaxte moom bëggul koy tooñ, ndax Yàlla sax moo ko gën a bañ.
Sedd na ba mënumaa wax. Billaay Bambaay daanaan mu mi jël ay ndawam tàggat leen ba luy caaxaan duñu ko wax, fa ñu caaxaanee sax duñu fa dem.
Bamba dafa wax lu am solo.
Bàyyi leen ko bees.
Bamba dafa wax lu am solo. Nee na dinaa jaamu Yàlla moom mi nga xamante ne mooy borom l'islam. Yan leen ma ko, yan leen ma ko, dinaa ko jaamu. Oh oh, keroog la Bamba ñaan Yàlla yoonu géej ngir liggéeyal Moustapha, kàngam yi ak tubaab yi naan ko merci Bamba rek, Bamba dong, Bamba.
Bamba fépp.
Bamba kese.
Bamba partout. Bamba merci. Kon nag Bamba merci.
وبسؤيب وإيس.
في الحسنات.
مصطفى سندي.
فزت بزار في الحسنات.
سيدة للمحسنات مريم فوت مخينا عند الذي.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ lool sax. Xasida yi ngeen fi yëkkati tamit am na solo lool lool lool. Ah, sëñ bi de lii la bëgg, te it tamit nii la ko santaane. Dee leen jàng alquran, di jàng xasaayid. Moom lii rek daal la bëgg. Wax na ko sax, nee na moom trésor am lenn dong la, muy alquran, xadis ak adab. Lu dul loolu nag leneen yéen tamit warul doon seen trésor, parce que ñun ñëpp mooy suñu sëriñ. Kon nag suñu trésor mooy alquran, xadis ak adab. Kon nag ñu def ñaan.